Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Tey nag moo nekkoon open de presse Petit Niang fii ci Boune. Mu ñëw ànd ko ak ay frère am, ànd ko ak ay mbokkam. Nga dëgmal combat dimanche sa diggante ak BMW. Assane Ndiaye tëgg ko 5 grands combats ba 6 grands combats. Petit Niang, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Auzu billah, bismillah, ina war yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla nag, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, di rafetlu seen teewaay bu baax, di leen masawu coono bi ngeen daj fii tey tamit. Xam nga, boobu la yéen a ngi toog fii di xaar ay image. Ñu ngi jégal bu baax a baax si tardement boobu noonu. Xam nga, amaana des fois da ngay bëggee ay mbir da nii mu demee neneen. Ñu ngi jégal bu baax a baax, di nuyu suñu papa ak suñu yaay bu baax a baax a baax, di nuyu waa kër gi ma nekk, muy sama kër tante Naar. Xam nga, waaw, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, moo ko jëkkëram Pape Faye. Waaw, maa leen di màggal bu baax a baax, di nuyu sama xarit yi nga xamante ne, xam nga, ñoo fi nekk ñëpp ñëpp, bàyyi ma kenn. Su ma limee damay juum. Sama waa écurie tamit maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Foo toll si wàccaay bi sa diggante ak BM? Làmb ji ñëw na ba pare.
Waaw, fu mu toll nii wàccaay kay amatu fi. Fu mu toll nii kay lekk ba suur, naan ba màndi, xam nga, relax, xam nga, xaar bis bi ñëw moo fi des. Wax dëgg Yàlla, ñu waaj nañ, waaj nañ, waaj nañ ñu musul waajee làmb. Xam nga, waaw, entraîné nañ lu musul entraîné. Xam nga, dara jarul, dara waralu woon nag. Xam nga, gars yi dañ ma gëj a gis, te bu mu ñëwee daa am neneen nu ma war a ñëwee. Loolu moo waral loolu yëpp. Waaye instant moom, wax dëgg Yàlla, pare nañ. Bis bi la ñuy xaar rek mu ñëw, incha Allah.
Bëreeg mbër bu daanoogul jafe na wala jafewul?
Man ñaata bëri daan naa, ñaari mbëri daanoogul. Loolu dara moom, boo daanoogul moom, xam lu ne ngay def sa bopp. Amul ku dul bëre doo daanu. Waaw, nit am ñaari loxo, sa morom am ñaari loxo, ngeen war a jàkkaarloo, amul ku dul daanu. Waaw, Yàlla nag, xam nga, des fois mooy ànd ak ku ko neex. Loolu dañ loolu moom kenn du si contesté dara. Yàlla lu mu def noonu la, mais amul ku dul daanu. Loolu dara, kuy tax ngem da ngay daanu. Waaw.
Ok, combat bi lan lañ ci mën a xaar? Parce que amateur yi tamit bokk na ci combat bi nga xam ne moo leen di andi stade.
Waaw, combat bi lépp lay am, incha Allah. BMW ku ko xam ne day xeex, day bëre, loolu moom nangul nañ ko ko. Waaw, day xeex, day bëre, day def lépp. Ñun tamit, xam nga, kazaalika, ñun duñu leen wax ñun ñooy kan, duñu wax kenn ñun ñooy kan. Waaw, bis ba laama ji dina neex, dina am lépp, incha Allah. Dina am ambiance, dina am bëri, dina am xeex, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Lan moo leen boole yéen ñaar?
Amee dara boole wuñ mu daan tax man waruma bëre ak BM sax, barke Alxuraan. Mais xam nga rek, am si lu ma jugee, toog benn at boo xamante dama toog tey sama bopp lalu, xam nga, nekk sama entraînement, nekk sama bopp, nekk sama yaram. Xam nga, looloo tax ma ñëw, ma gis ni BM tam prouvé na, xam nga, pourquoi pas ñu bëre. Loolu moo tax ñu bëre. Proposé nañu adversaire bu nekk nag, adversaire yoo xamante ne, xam nga, ku ko déggoon tey doo ma nawloo. Man te man bugguma loolu. Man dama bëgg làmb yoo xam ne làmb soog lay doon, xam ne jàmbaar jàmbaar lay bëgg, te BM jàmbaar la.
Gars yi, ku am question rek mu ñëw, bu ko defee ñu gàttal ko. Kañ nga gëj a bëre sa diggante ak Gàkko wala?
Non, su ma diggante Ziza 2020, 2022, waaw.
Ok, mooy bi Jamaïcain tëggoon.
Non, bu Assane tëggoon, Assane moo ko tëggoon.
Ok, am na solo. Boobu ba tey tamit yaa ngi si wàccaay, parce que am na sa combat bu ñu fi doon wax, mais mu jëwul antu.
Waaw, am na combat yu bëri yu fi am yu avorté yoo xamante ne, xam nga, waroon na am, mais xam nga, antuwul. Loolu tamit, xam nga, mbir ndogalu suñu borom la, du ñun. Ñun moom dañuy entraîné rek, loolu téye suñu bopp, xam nga, loolu lañu am. Làmb moom suñu borom moo koy taxawal, bu waxee que ak diw yéenay bëre, yéenay bëre. Waaw, noonu la demee. Loolu tax làmb yooyu amul.
Ok, tolluwaayu combat bi ak lan lay marqué ci carrière bi? Parce que dañu gis ne ki ngay bëreel xale bu nekk ci ginnaaw la di ñëw, yaa ko jiitu ci làmb, ëpp ko ay takkusaan yu mag yoo bëre. Combat bi bokk na ci combat yi lay dugal ci làmb, mais bokk na ci combat yi nga xamante bi nii tamit mën nañu la indil ay jafe-jafe après combat bi.
Waaw, mais dara, BM moom, kon nu ma ko waxee rek, champion la, ndaanaan la, loolu nangul nañ ko ko. Waaye mu daan tax ñun miin nañ ay bis yu mag. Ah, bis yi moom si ñoom lay diis, waaye ñun diisul si ñun. Lu ñu war a def rek la ñuy def, lu ñu dépassé lenn loo xam ne waruñu ko def. Lu ñu war a def la ñuy def, dañuy entraîner, dañuy ñaanlu, ànd ak suñuy mbokk. Loolu moo fi nekk: entraîner, gëm sa bopp, ànd ak say mbokk. Loolu kese moo fi nekk, amul leneen. BM champion la. Combat bi bu ma ko daanee, xam naa fu mu mën a yóbbu. Xam nga, xalaatuma ay wax ñàkk sax nekkul sama bopp, ndax du ma ci wax, voilà.
Décision médicale la mujjee de, moom ak Paul bu daaru.
Waaw, mais moom, xam nga,
arbitre bi nangu ci loxo.
Waaw, mais loolu dara, loolu dara. Fii moom kuy dóore rek xaaral ne mën nañ la dóor. Waaw, ñaari góor yi taxaw moom, kuy dóore xaaral ne chaque jour mën nañ la dóor. Looloo fi mën a nekk, loolu dara, waaw.
Ok, ci côté mobilisation, parce que gis nañ ne Ablaye Ndiaye seen grand frère la, bu gër bëre woon grand combat bi, kenn du ne lu tax ñu jël ko andi ko bu ma juumul huitième combat. Ci côté mobilisation, fan la ci Petit Niang toll?
Waaw, ku gis tey li fi am nii, xam ne gars yi ñu ngi waaj. Gars yi moom ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Man moom mobilisation kenn du ma ko wax. Waaw, sama premier combat bu nu may bëree nii, wax dëgg Yàlla, samay génn damay indaale mbooloo. Loolu moom du sama problème. Ñu koy lu ñuy wax mooy na gars yi, autorité yi jënd gaan bolog yi, may ko booy ñëw stade supporter si jàmm ak salaam, ma daan ñu ñibbi si ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, looloo fi nekk.
Ok, bala ngaa woote, promoteur bi tamit bari na sa combat yi, combat yoo xamante bi nii daanaka carrière bi xaaju combat yi moo ko tëgg aussi.
Assane tëgg na sama 6 combat, xaw ma sama 7 combat.
Moom du sama promoteur, waaw, du sama promoteur, sama papa la. Xam nga, dama koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam a kanam kanam, xam nga, mu dem ba ñuy tëgg ay combat yu mag, combat roi des arènes, loolu lañ koy ñaanal, parce que xam nga rek mérito na yooyu tamit, parce que jàmbaar la. Moom mooy fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Man du ma jay kenn, Assane day fekk fu dara nekkul mu jël fa def fa dara. Kon xam nga, jàmbaar la, ñu ngi koy encouragé, xam nga, di ko wax bis bi Yàlla na ci am réussite totale. Loolu lañ koy ñaanal, mu am si réussite bu baax a baax, Yàlla bu mu rëcc lu mu doon tëggee bis bi. Waaw, loolu lañ koy ñaanal, waaw.
Petit Niang, gis nañu sa diggante ak Ziza, nga bëree ñàkk, da nga taxaw déclaré haut et fort ne bàyyi naa bëri, mu ngi jàppale na ma jàppale ci lenn, waaye man bàyyi naa bëri. Jékki-jékki Petit Niang teguwaat ci entraînement yi. Lan moo waral le retour de Petit Niang? Est-ce que say mbokk ñoo taxaw ne la sa waay am na loo xam ne ñun ñoo ko mën ci yow, foog nga bëree, drapeau bu ne yaa ko téye? Wala est-ce que yow yaa tëdd tëdd xalaat xalaat ne làmb ji da nga cee am cër, te cër boobu xare ko moo la koy delloo? Lan moo waral le retour de Petit Niang?
Seydina, am na bis yoo xamante ne boo ko ñaaxee day métti si yow trop, day diis si yow. Bis yoo xamante ne buñ la tëddoon tey si ay nelaw yee la ne la carrément yow bis yi da nga koy ñaax, doo ko gëm. Looloo waral yenn wax yi ak yenn déclaration yi. Mais ñun amuñu lu dul làmb, làmb lañ am. Làmb, man damaa dem ba def troisième, war a def BFEM, bàyyi jàng ndax làmb. Kon man awma lu dul làmb. Man làmb si laa war a terelee ñi man àndal nii, a tereel sama papa ak sama yaay. Loolu xam nga affaire de xale la woon, jeunesse, xam nga rek. Waaw, amul ku dul bëre te doo daanu. Man daan naa ay doomu jàmbur, bu ñu ma daanee tamit xam nga noonu la mën a demee. Damaa ñëwaat, samay mbokk taaj ma wax ak man, xam ne nu ma communiqué baaxul, xam nga, ñu taajaat ma wax ak man, ma ànd ak samay mbokk nekkaat si affaire yi. Loolu kese moo fi nekk.
Ok, am na solo. Bécaye tamit yaakaar naa da ciy bëre moom ak Teq Jël, ñu bàyyi la.
Doom lay moom Jackson moomu. Héros mooy bu dëgër bopp. Ba ñàkk dernier combat. Te par maladie taxaw ci huit combat, huit victoire, mosul daanu. Ñàkk premier grand combat am. Instant bi drapeau bi yow yaa ko téye, yow yaay le ténor. Boo ko nangoo boo bañee, yaay le ténor de N'est-ce pas?
Day daan incha Allah.
Est-ce que diisul couleur de Boune, drapeau Boune nga war ko boot? Say lieutenant bëre daanu. Yow nga war a dem xare. Est-ce que diisul?
Seydina, non, non, fii moom am dara diisu fi, Yàlla rek moo diis, mais dara diisu fi, dara, dara diisu fi, àdduna dara diisu fi. Man samay mag ñoo fi nekkoon, man ma ñëw nekk fi, après dama fiy jógee tamit samay rakk ñëw nekk fi. Yaa ngi comprendre? Kon xam nga loolu du dara. Xam nga dañuy desoon mii nga xam ne combat bi passe amul lu mu si dajul te da koo ñaax. Mooy leen suñu mbiru suñu borom la, champion la. Sama combat bi nag amul lu mu si dajul, barki Alxuraanu Karim, amul heure bu ma dul woo. Fu ne la may yóbbu, fu ne laa la wax la may yóbbu. Dama koy ñaanal jàmm rek, xam nga, mu teguwaat si, xam nga, nekkaat si. Moom jàmbaar la, moom sax kenn du ko wax, moom xam na lépp. Waaw.
Wooteel.
Waaw, maa ngi woo Pa Moussa Camara bu baax, ne ko mu ñëw si bolok yi jaay jënd ko yëpp. Abdourahmane Lay tam maa ngi koy woo. Man soxla ma dara, nañ jëndal booy ay bolok booy dem stade. Loolu laa soxla, parce que promoteur bi daa am loo xamante ne sama nawle la, bugguma mu xeeb ma si dara. Maire Dieynaba Ndiaye tam ñu ngi koy woo, Ndiagaloo Omar Sow tam ñu ngi koy woo, Nour sama mag bu nekk États-Unis maa ngi koy woo bu baax baax baax, moom tamit mu ñëw jàpp si làmb ji. Xam nga, Birane Fall tamit maa ngi koy woo, Issa Kane, xam nga, Assam Diarra ñu ngi koy woo, Grand Zal Ndir ñu ngi koy woo, Ahmad Ly, Fallou Maam borom, xam nga, Fallou business club kii yee, xam nga rek mooy loolu, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Siteu borom nay dëgër, moom ñëw na fii léegi léegi def lu waaw, nay dëgër këcc. Siteu lu mu digal ak man lu loolu digal ak man. Siteu ay bolok la mu war a jëndal, barki Alxuraan. Siteu ay bolok la mu war a jëndal, ay bolok. Voilà, waaw, mooy loolu. Birane ak Habib tam sonn nañ si làmb ja. Mu Njaay, xam nga, maa ngi koy woo moom tam mu ñëw. Père Niass, Père Bourkhane, sama ménagère tam sonn na ci man trop vraiment, di ba ma nekkee tout tànk ba ni ma toll nii tamit, xam nga, day jàpp si affaire yi. Xam nga, maa ngi woo ñëpp daal, bàyyi ma kenn. ASC yi nekk fi yëpp maa leen woo, bàyyi ma bàyyi na ASC Boune, ASC waa Xayra Dental, xam nga, Medina Toul, ASC Dar Salaam, Set Loxo, Diso, sanc bi ñëpp maa leen woo, bàyyi ma kenn. Su ma limee damay juum. Waa Tivaouane Peulh, waaw, waa Tivaouane Peulh maa leen woo bu baax a baax baax, aw ma seen fay ñoom tamit, xam nga, mooy loolu. Waaw, Demba Samb tamit maa ngi koy woo, Amadou Ba Kër Assane maa ngi koy woo bu baax a baax, sama mbokku njaago yi, sama mbokku Pël Fuuta yi tamit maa leen woo bu baax a baax a baax. Dramé, Dramé maa leen, Omar, Omar, combat bi sa combat la, Omar Dramé. Waaw, combat bi sa combat la, boo ko jëlee sa combat la, boo ko jëlee sa combat la. Moo doon li may wax ni bu leen ko dagg de, dugal leen ko te Yàlla.
Waaw. Kontaan nañ si yow, ah.
Jaajëf, kontaan naa si yéen tamit, yëpp loolu mooy loolu.
Jërëjëf mbokk yi.